Utali Suusung, dëkk la bu nekkee ci commune bu Njagañaaw. Askan wa yeewoo foofee nag, seen merwa ba tey giifagul. La ko waral nag moo di xeer bu ñuul ba feeñ ca seen tool yooyee la nag ay camion xëy ñëw ngir gas ko. Ñoole nag ñu ni waxtaan ci ak waa dëkk ba tax mu naqari leen lool ban ca doon manifeste. Am na juróom-ñeenti ndaw yu fare foofee ñu teg leen loxo. Loolu nag la ñu ne nañu leen bàyyi ci ni mu gënee gaaw. Sàkku nañ itam ñu dakkal boobule liggéey wala sax ñu dal cay waxtaan ak waa gox ba. Kenn ci rakki njiitu réew mi sax moo nga woon ca boobule xew-xew. Ndeye Mati Dieng.
Président Diomaye Faye, jooy naa man mi sa sœur, am naa am lu ma metti, billaahi wallaahi jooy naa.
Aminata Sarr moom ak njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñoo bokk benn yaay. Conseillère ci mairie bu Njagañaaw bi le ne fa mu féete woon fa la féete ba tey.
Sama xol tàng na, sama xol fees na, rus naa, jaaxle naa, ndax lii warul nekk si sa nguur. Nguur bi fi nekkoon daal moo fi nekk ba léegi. Man nag metti na ma, man mi sa sœur metti na ma.
Daanaka ñi dëkk ci Suusung yépp te bokk ci collectif bi sàmm seeni suuf ñoo tase ci penc bile. Ñoom nag weddi ba set ne jotuñu benn ndàmpaay ngir joxe seeni tool. Ngor Sène mooy imam bu Suusung.
Loolu dara amu ci, c'est faux, c'est archi faux. Ñu gis xaalis nañu wone xaalis boobu fan lañ nekk ak ñan ñoo ko joxe. Ñun gisuñu loolu.
Ci jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi le, ñu ni itam li ñu bëgg mooy ñu daal di bàyyi juróom-ñeenti ndaw ñi nga xamante ne gendarmerie bu Njagañaaw moom moo leen tegoon loxo. Loolee nag lu mënul ñàkk la bu ñu bëggee ñu toog waxtaan.
Parce que nit ki mun ñu ko jàpp mu nekk principal impacté ngay waxtaan ci ginnaawam. Nañu fexe ñu libéré ñi nga xam ne téye nañ leen. Léegi ku ñu wooti ci waxtaan ñu déglu la, da ngay waxtaan ñun ñu wax tontu.
Beneen yoon kon ñoom ñile di woowaat kilifa yi ngir ñu àddu.
Dañ bëgg ba nit dee fii ci suusum ñu soog a jóg di wax. Na ko président xam ak premier ministre. Président li mu wax Ndengeleer na ko appliqué. Ñëpp dégg nañ ko, vidéo yaa ngi nii. Nee nañu suufu béykat yi nañ ko bàyyi ak béykat yi, moom moo ko wax, ñëpp dégg.
Bile yoon nag waa Suusung am ndimbaluk yeneen kuréel yu ci mel ni buy sàmm suufuk Taset ak itam kuréel buy sàmm suufuk Jàkk ak itam collectif pour la préservation et la valorisation des terres paysannes. Naka noonu itam ay activiste ñëw nañu ngir jàppale leen.
Te dafa am li nga xamante ne ñun waa Diack dañ koo dund ba pare te bëgguñu loolu yéen waa Suusung ngeen dund ko.
Ndeye Mati Dieng, Suusung, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Ndeye Mati Dieng. Ci xeexoo la ñuy des ba tey ak activiste bi di Thié Aïdara, bokk itam ci ñi jege lool Pastef. Moom nag daal dinay ñëwoon ngir wane fa ak njàpp ndalam, woone itam nguur gi ñu dem waxtaan ak waa dëkk ba. Su ko defee dinañu ca daal di mën a ami saafara. Ci Aïdara la ñuy teewlook Ndeye Mati Dieng.
Ce qui me motive d'abord, c'est de voir qu'ils sont en train de vivre l'injustice.
Li ma gën a yokk tax tey ma ñëw ngir jàppale leen mooy dama gis ne ñi injustice la ñuy dund. Injustice boo xamante ne nguur gi fi nekkoon moom moo leen ko teg, waaye nguur gi fi nekk tamit dafa mel ni jéemagul dara ngir daal di koy saafara. Malheureusement dafa mel ni système bi fi nekkoon moom moo fi nekk ba léegi. Ñii ñu ngi dund métit te ba tey amul lenn loo xamante ne jéem nañ ko ci ñoom. Man dama xamul naka la ñu mën a joxe ay entreprise yu ëpp 240 hectares, waaye nag tey jii moom li ñu intéressé mooy entreprise bi nga xamante ne moom moo ñëw ngir forcer askan wi tàmbali ay liggéeyam. Te loolu yépp lu ko waral mooy ay xaritu nguur gi fi nekkoon lañu, ay xaritam lañu, jàpp ne dañoo am doole ñëw fii di jaay doole, di nangu suufu askan wi. Ndax man kat jaay doole dong laa ko mën a tuddee, jaay doole kase la. Loolu nag li muy firndeel mooy li fi nekkoon moo fi nekk ba léegi, deal bi fi doon am moo fi am ba léegi, système bi fi nekkoon tamit moom moo fi nekk ba léegi. Neexul waaye il faut que ñu nangu ko. Loolu nag bu ñu fa àggee ñun amul lenn loo xamante ne dañ leen koy xelal. Régime bi fi nekk ak président bi fi nekk moom moo war a imposer boppam. Ñi nekk ci kaso bi dañ leen a war a génne, toog ak waa Suusung yi waxtaan ak ñoom. Lu tax ba duñu waxtaan ak ñoom? Te sax bu ñu demee bay waxtaan, warul rek ne dañoo war a waxtaan ak ñoom ngir ñu nangu joxe seen ay suuf.
Parler. Pourquoi il ne parle pas avec les gens? Et même s'il faut parler, est-ce qu'il faut prendre ces terres-là et les donner à des exploitations comme ça? Le gars, il est où?
Kàddu yi ci ay dara Ndeye Mati Dieng moo ko taataan ba noppi tekki ko ci wolof. Ñu waxaat ci ndoxi taw yi rot fu bare bari ci réew mi, quartier yu bari ca Touba daal di inondé, ña ca mujj lorule di quartier yu Guédé ak Dég Dakar. Askan fa yeewoo nag sàkku nan ngir ñu daal leen di dimbali. Papa Balla Gueye.
Quartier yu bari ci diwaanu Touba ba tey ndox mi daal di koy nangu gannaaw taw yu bari yi. Askan wi jamono ji nag li ñu bëgg mooy kilifa yi daal di leen di taxawu, muy Daaru Xuddoos, Daaru Marnaan, Daaray Feto, Dégg Dakar ak yeneen ci ay quartier. Askan wi jamono ji xamuñu ku leen war a dimbali. Ba tax na Cheikh Mbacke Kane nekk délégué ci quartier Touba Guédé Dégg Dakar di fësal kàddoom ci jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñuy dund.
Ñu ngi ci situation yu doy waar. Ndox mi bari na fi lool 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 lool, ci gisuñu fi benn autorité, du maire Touba, du Touba ca Kanam du état, du kenn koo xam ne gis nañ ko fii ci Guédé di Dakar.
Mbir yi nag tax na njaboot yu bari daal di bàyyi ginnaaw seen kër yi nga xamante ne fa la ñu dëkkoon.
Kër gu nekk xale yu góor yi ñoo fa des. Liñ fa desee it mooy toog di wattu kër ga, ndax fi mu ne bu Yàlla dogalee nga génn, kenn newul ci kër gi, bu guddee wax samba boy dañuy profité, mboolem lu fay bagage yu baax dañ koy toxal.
Seeni mbëbët nag jamono ji mooy ñu daal di defar ay canaux d'évacuation ndox mi, su ko defee jàmm ji daal di mën a dellu si ci seen quartier bi.
Moo arrangé ñu muy canal, canal kese. Leneen luñ fi def lu dul canal du indi benn solution. Canal dong moo ñu mën a génne ci li ñu nekk.
Muy jëwriñ ji ñu dénk wàllum ndox meek assainissement, nguurug Sénégal, autorité municipale yi, kilifay diine yi, ñoom ñëpp jamono ji askan wi ñu ngi leen di woo wàllu ngir ñu fexe saafara jafe-jafe gi nga xamante ne jural na leen jafe-jafe ci wàllum koom-koom bu baax a baax. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Papa Balla Gueye. Gosaas itam naka noonu, bari na fa ay koñ yoo xam ne dañoo inondé, waral nag ba kilifa ya jóg ngir daal di dimbali ña nga xam ni ñoo ca lorule. Maire bu commune ba di woo itam nguur gi ñu daal leen di jàppale ci moomu le mbir. Adama Diallo lay wuyoo, ñu teewlu ko Aminata Goudiaby.
Taw yi nga xam ne moo dal ci réew mi bàyyiwul it commune Gossas. Am na ci ñaari quartier yi nga xam ne wax dëgg Yàlla dugg na ci kër yi bu baax a baax, muy quartier Ndiayène ak quartier wu Paxa. Kër yi am ndox. Préfet jóg ànd ak président conseil départemental ak waa mairie, ñu ñëw gëstu ba gis jafe-jafe yi. Ci saa si ñu gis benn solution technique bi nga xam ne dañuy tracé benn tranchée la ñu def pour jël ndox bi génne ko yóbbu ko ci benn déeg bi nga xam ne soriwul Paxa. Ndox bi commencé na dem, alhamdulilah. Curage caniveau yi nga xam ne defoon nañ ko ci nawet bi it bi muy tàmbali, gis nañ ne mi ngi dox bu baax a baax. Bu ñu xaaree tuuti, bu soobee Yàlla ndox mi dina dem. Dem nañ ci nit ñi masawu leen, mais mairie bi it def na recensement bi te incha Allahu rabbi dinañ def enquête d'indigence bi. Mairie bu Gossas voté woon na ay secours yi nga xamante ni situation bu mel nii bu amee ñu mën a dimbali askan wi. Waaye it ñuy laaj état bi di ko tàllal loxo, di ko wax ne it ni muy yëngatoo feneen na bàyyi xel Gossas bu baax a baax. Ngi félicité nag sapeur pompier, préfet ak administration bi yépp.
Fële ca diwaanu Matam yi itam ñu ngay woy di dund jafe-jafe yi waame ba ca Dandemayo ba, naka noonu itam fleuve Sénégal bi nga xam ni mu ngay gën di feesaali Bandel Ñang.
Situation baa ngi wéy di gën a compliqué ci lu ñeel askan wi nga xamante ni ñoo dëkk ci diwaanu Dande Mayo. Gannaaw sax ndox yi nga xamante ni commencé nañoo déborder, dex bi moom ci fees la jëm wala sax ci am njombe bi ñu tiit mu am ren jile. Ndax nag bi 18 heures di jot ci dimanche jile, 5 centimètre kese des ñu dégg ci cote d'alerte bu 10 mètres ca station bu Bakel. Ci Matam, cote bi jóge ci 7 mètres 81 daal di yegg ci 7 mètres 85 bi 18 heures jotee. Kon mu des 15 centimètre cote ñu yegg ci cote d'alerte bu 8 mètres bu diwaanu Matam. Donte itam ministre bi yore wàllu hydraulique jaaroon na fi, waaye amul benn jéego bi nga xamante ni nguur gi jël na ko ngir aar askan wi, rawatina ñi fare ci Dande Mayo bi. Ca ngi jiloon sax fi nga xam ni Cheikh Tidiane Dièye jaar na fa, Samba Leldo Seck di meeru dëkk bi ma ngay wéy di fëgg gémmiñam di sàqu ab ndimbal.
Lépp lépp dañu ko soxla, lépp dañu ko soxla te dañu yàkkamti. Rassuré buñ ci am ci ñëw ministre bi rek, gis nañu la directrice moo jël en charge kii bi après population bi dina kontaan. Mais comme que ndox mi nu muy ñëwee, bu ñu teeloon jël ay mesures d'accompagnement, surtout poste sapeur pompier pour ñu ñëw, comme que moom kii tabax kii bi mun nañ ko def nii rapidement, ñu teel a jël sa poste avancé gendarmerie mu ñëw, comme ça loolu nu mu def fekk moom mu ngi am na jumtukaay boo xam ne pas des mains vides.
Région bu Matam, askan wi konte wuñu kenn ñu dul ñi nga xamante ni ñooy autorité administrative yi, gouverneur, préfet bu Matam, préfet bu Kanel ak sous mboolem sous préfet yi. Ñoom ñëpp a ngi toog ci kaw seen sac à terre yi ñu war a jébbal ñi nga xamante ni ñoom la njombe gi nar a njëkk sonal la. Ci fàttali nag, ci contexte bile la tukkib général Jean-Baptiste Tine nekk ministre de l'Intérieur ñu annoncé ko ci altine bi fii ci Matam. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Ñaa fii ci doonu Matam pour RFM.
Jaajëf Ali Bandel Ñang. Ñu dellu département bu Mbacké, wax nag ci association bi duppee suñ bopp, duppee seen bopp ko naan defar Taïf. Ñoom ñi leen nag seen gox ba dañoo nemmee ko ne daggum garab gi moo leen sonal lool, ba waral nag ñu daal di soobu ci jëmbatum garab, rawatina ca diggante Bayla ak Taïf. Pape Mbaye Diaw.
Ci département bu Mbacké, bëgg-bëgg bi rek mooy xeex ñàkkum garab. Loolu ba moo waral ministère de l'Environnement ànd ci ak association Ànd Defar Taïf daal di jëmbat.
Doon garab yu bari diggante Taïf ak Bayla. Fi mu ne nii nag garab yooyu ñu ngi dox bu baax te yeneen it daal dinañ ko fay jëmbat. Ministre bi jébbal leen tamit matériel boo xamante ni dinañ ko mën di utiliser. Diop Taïf moo jiite association boobu.
Tey la septième fois ñu taxaw fii di jëmbat ay garab. Ministre daaw maye nañu presque 700 garab, mu boole ñoo camion, boole ñoo agent eaux et forêts yi su jëmbat garab yi, garab yi réussir. Indi na 500 balais, teewul fekk na ñun ñu amoon 150 balais, jëndoon ko stocké suñu kër pour may ko groupement yi. Indi na fi 8 brouettes, indi na fi arrosoir. Ku de tey wax dëkk àll fii ay feu de brousse dafi am, jot na aussi tey ñu jox na ay matukaay yu mat sëkk.
Waaye nag li jëm ci wàllum entretien bi ay jafe-jafe lañ ci am, ndaxte dëkk bi di Taïf day manqué ndox. Loolu ba moo waral Fatou Mbow di sàkku ci kilifa yi ñu defalaat leen beneen forage.
Ndox ci dëkk bi carrément ni ñu ko war a servir matul. Benn forage moo fi nekk, te forage boobu li muy fonctionné parfois mu ne cag. Forage yi lañ war a yokk ci dëkk bi, ñu def ay robinet yu baree baree bari nga xam ne kuy arrosé dina la yomb. Boo xëyee rek da ngay jubal directement waaxu ca ndox ma, jël sa arrosoir, arrosé sa garab, dem def sa yeneen activité, mais da leen jëlal temps.
Ak dérèglement climatique yi nag ni mu bari ci àdduna bi, Chérif Lo bokk ci Pastef di sàkku ñu gën a farataal jëmbat garab yi ci département bi.
Gis nga léegi Sénégal saison des pluies bi presque ay 2 mois la, te bu njëkk 3 weer la woon. Te buñ ci jógul nag jëmbati garab, danañ dem ba boo moytul li dal Mauritanie wala yeneen dëkk yi moo ñu dal.
Fii ci Taïf nag, association ànd defar Taïf jóg ngir xeex li ñuy wax déforestation, ba tax ñuy jëmbat ay garab yu bari. RFM Taïf, Pape Mbaye Diaw.
Jaajëf Pape Mbaye Diaw. Waa ISRA, syndicat bi nga xam si moom bu liggéeykat ya fa fare di yëglu ne nag seen jàmbat yi nga xam moo jëm ci seen ay jafe-jafe yàgg nañ ko yëkkati, waaye ba léegi nguur gi day wéy di leen tànqamlu. Loolu nag moo waral ñu daal di jëm ci toogaanu ñaxtu, te it dàquñu benn yoon nag faste seen ay yoxo, bañ a faste xànc ak moromam. Docteur Issa Faye wala sax Issa Faye moom mooy seen secrétaire général, ñu teewlu ko ak RFM.
Li nga xam ne moom lañ ci naqarlu rek mooy jotuñu am benn waxtaan bu mu ñu woo pour xool ban saafara la. 2024 suñu gouvernement Sénégal dafa génne ay textes yu bees ne ñooy doxal ISRA. Ci textes yooyu dafa am benn texte bu ñu ci wax grille salariale. Décret bi nga xam ne moo ko tënk, décret boobu ba léegi mënuñ ko signé. Mu nekk loo xam ne nii lu indi ay jafe-jafe la, parce que tax na gëstukat yu baree bari ñu ngi continuer di dem, di jóge ISRA di dem feneen, te loolu loo xam ne day am ay jeexintal yu méttee métti ci wàllu ne ISRA di doxale. Wàllu jiw dañ ci am pàcc bu rëy, mooy ñun ISRA ñun ñoo war a defar jiw bu njëkk bi nga xam ne ci la ñuy defar jiw ji ñuy jox béykat yi Sénégal yépp. Waaye côté boobu dañ ci am ay jafe-jafe yu bare bare. Mën naa wax ne ñetteeli campagne a ngi nii, état baa ngi génne ay plus de 130 milliards di ko jëmale ci subvention semence, waaye gis ngeen béykat yaa ngi am ay jafe-jafe pour jiw, te li ko waral du leneen, maanaam jiw yu baax la ñu amul Sénégal. Te pour ñu am jiw yu baax ci ISRA lay tàmbale. Li jëm ci wàllu suñu napp bi, jafe-jafe yi ci am yépp am na lu ci war loo xam ne nii mooy saytu géej gi, xam fan la tolluwaayu jën yi toll ak nan leen ko mën a sàmmee. Te loolu aussi suñu bateau bi ko waroon di def mu ngi panne 3 at ci ginnaaw, maanaam 2022 ba léegi la panne. Kon jëm ci wàllu gëstukat yi néew nañu lool biir ISRA. Loolu gouvernement bi am na ay jéego yum ci waxoon ne dina ko def. Loolu nag def na 2 ati yàlla tey. Léegi nag communiqué yi moom daanaka def nañ ci ñett. Loolu nag ba léegi amul lenn luñ ci def. Buñ ci jógee dañuy jëm ci ay sitting balaa ñoo jëm ci wàllu grève, parce que nag ISRA suñu këru liggéeyukaay la. Lépp lu ci war rek ñun la gën a soxal qui que ce soit.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Mairie bu Dakar ab diir a ngi nii maire néggandiku moo fa nekkoon gannaaw ba nu fa jëlee Barthélémy Dias ak léegi. Suba nag la préfet bi daal di wax waa mairie ba ñu daal di nag daje, su ko defee ñu fal keneen ko xam si wuutu na ko fa. Moom Barthélémy Dias nag amal na léegi nii ab déclaration ngir naqarlu googule doxalin. Gisi nag préfet bi dafa jalgati li texte yi wax, te itam nag warul woon a topp nguur gi ci nag dañ ko def looloo xam ne du yoon. Daal dina itam xam ne ni Ngoone Mbeng mi nga xam ni moo ko fa wuutu ci ab néggandiku warul woon a woote bi lépp réunion. Moom Barthélémy Dias itam nee na képp ku fareek moom wala sax nga fare ci kujje gi, boo teewee foofee da ngaa war. Barthélémy Dias la ñuy teewloog RFM.
Te askanu Dakar dama fal, te ci turu askanu Dakar awma droit toog di seetaan certains gougnafiers taxaw fii ne dañuy fokkati le vote du peuple de Dakar. Du ma ko seetaan. Kon nag su ma warugar mooy ma góorgóorlu ba fu mbaxane doone benn, ma dem te yëkkati fa ay kàddu wala jébbal leen ay bataaxal ci turu askanu Dakar, ne leen lii mooy jaay doole bi. Kon nag maa ngi sàkkuwaat ci conseil municipal bi ñu bàyyi xel ci lu may wax, parce que ci gàttal man munuma wax ci waxu Candidature, parce que ba ñuy wax ci waxu candidature, tegoon naa suma candidature ci kaw table bi ba askanu Dakar fal ma. Tey ñu may woo di bëgg a waxtaan ak man ci ay candidat, munuma waxtaan ak ñu te maa ngi leen di jégalu, parce que ñii ay mag lañ ci man, ñeneen ñi ay kilifa lañ ci man, ñeneen ñi di ay xarit ak ay soppe, ak tamit ñoom tamit doon ay nawle ci man. Man lu ma dal, luñ ma def, def ko askanu Dakar, ñu ngi koy def quasiment 8 weer ci ginnaaw. Man ma muñ ko, ànd ci ak askanu Dakar, ñun ñëpp ñu joxante loxo, gëm Yàlla te wóolu Yàlla te muñ. Yàlla ci mbaaxam moo def ba Cour suprême nekk le 18 septembre dañuy àtte injustice bi, te ñu am ci yaakaar. Lu tax ñu am ci yaakaar? Parce que ñoom ba ñu déggee le 18 septembre le Cour suprême di àtte injustice bi, ñu daal di bëgg a waaxu askanu Dakar ak waaxu justice, ne dañuy jéem a dëggal seen injustice ak seen illégalité, ne dañuy woote réunion du conseil municipal. Moo tax képp kuy conseil municipal bu Dakar, le plus important nag may wax ak ñu jàppee seen bopp ay opposant, képp kuy opposant te suba nga teg fa sa tànk, na nga ko déggee noonu: vous avez poignardé le peuple de Dakar, vous êtes complice de cette forfaiture.
Ñu wax ci kàddu yoo xam ni Lansana Gagny Sakho moo ko yëkkati suba ak tey jii, moo nekkoon ganu ko grand jury ci kanamu Georges Déthié Diop. Xalaatam ci Air Sénégal ak Poste ci nag seen ko ñàkk dem moom mi leen nag ak ñu jëlee leen fi, loolu neexul benn yoon liggéeykat yi la Poste. Tax nag ñu daal di gis ni moom mi leen di PCA bu APIX xamul li muy wax, te itam nag bu ñu amalee loolee mu yëkkati ne ay kàddu, daanaka dinañu yóbbu ñu bare bari ne ay ndawi Sénégal ci ab chômage ndi ñàkkum xëy. Ñu teewlu seen secrétaire général di Lamine Ndiaye ci micro RFM.
Société nationale bu mel ni La Poste, tey boo taxawee ne ñu supprimer ko pour des raisons yoo xam ne peut-être yow tu n'as même Sénégal def faane mbootaay boobu aussi, Lansana war na jàngi ne mbootaay boobu démembrement de l'ONU la, nga xam ne du tey tey sa état du Sénégal moo mun a jóg tey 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 damay dindi La Poste nii. Donc am na yoo xam ne préalable yoo xam ne tey boo ko bëggoon dindi, boo xoolee sax amoo mécanisme yoo ko dindee. Je pense que loolu ñàkk xam poste la, te je pense que aussi kilifa bu mel ni gaañ yi war na am yërmange ci travailleurs yi poste. Tey xam-xam liñ fi ñu ko doon xaar mooy mu indi ay propositions concrètes yoo xam ne tey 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 dina génne poste ci jafe-jafe yi ñu ne. Heureusement kilifay kër gi, kilifay poste yi, kilifa état yi ñu ngi def ay jéego pour poste mun a génn ci gouffre bi mu ne. Macha Allah, am na yu bëri yoo xam ne autorités yi teg nañ ko sur place, am nañ ci yaakaar bu baax. En même temps aussi di interpeller les autorités, hein, gis nañ effort yi ñuy def bu baax a baax, mais ñu ngi leen di interpeller aussi suñ conseil interministériel bi nga xam ne waajoon nañ ko bu yàgg. Moi, j'ai participé à des travaux pour la préparation de ce congrès là. Ñu ngi vraiment ñaan état du Sénégal, le premier ministre et l'autre président de la République, ñu gën a taxaw ci conseil boobu, parce que tous les postes ñu ngi xaar conseil boobu, parce que lu bëri dina fi jóge te dinañu amal njëriñ après bu ñu defee lël boobu ba pare. Donc pour revenir aussi mooy les propos de Lansana nekk na loo xam ne tey mérité na aussi sénégalais yëpp prononcé wu ci, xam ne aussi kii tooñul waa poste rek, sénégalais yëpp la tooñ, Afrique yëpp la tooñ, adduna yëpp la tooñ. Donc boo toogee naan ne lu toll ni la société La Poste nga ne nañ ko supprimer, loolu aussi jàpp naa ne Lansana war nga xoolaat say leçon bu baax a baax.
Jërëjëf Serigne Saliou Seck. Mbokk yi, dal leen jàmm ci Sport Weekend. Mohamed Diop ci présentation bi, feggoog Kaderlo mi nekk ci machine bi. Di ko tàmbale ci Afrobasket, Angola mi dalal po mi moo mujj jël ndam li gannaaw bi mu daanee Mali sànq ci ngoon 70 à 43, muy fukkeelu sacre ak ñaar bu angolais yi. Afrobasket bi ba tey ak Sénégal mi nga xam ne moo doon jongante match ñetteelu place bi di médaille de bronze bi suñ digganteeg waa Cameroun. Sénégal nag ñoo ko mujj a gàddu gannaaw bi ñu jëlee ndam seen digganteeg Cameroun 98 à 72. Compte rendu bu match bi ñu ànd ceeg Soda Thiam.
Gaynde yu Sénégal yi daal dinañuy daan Cameroun 98 ci 72. Naam sax défaite bi ñu amoon seen digganteeg Mali metti woon na leen, waaye teewul ndaw Ngagne Desagana Diop yi daal di teel a dugg ci match bi ba sax gagné carton yépp, loo xamante ni nemmeekuwuñu ko ca kamu doom dajel di Cameroun mi nga xamante ni moom dafa mel ni défaite gi mu am digganteem ak dëkk bay dalal di Angola ci demi-finale yi bàyyiwu ko woon. Ngagne Desagana Diop nag di jaajëfal joueur yi ni ñu doxalee ci ndoxteel gi ba léegi.
On était venu pour gagner la médaille.
Dañu ñëwoon ngir gagner, loolu la ñu liggéey at yi yëpp, waaye malheureusement mujjul demee noonu.
Xale yëpp dama leen doon woo di leen ñaax, moo xam ñoom Branco, ñoom Ibou Faye, ñoom ñëpp dama leen doon ñaax ngir ñu jël raaye bi ci atum ren. Daaw sax dama leen regroupé 3 semaines yoo xam ne ca Marius Ndiaye dañ ko doon liggéey. Donc xale yi daal, wax dëgg Yàlla, seen yéene moo nekkoon jël ndam li. Ku mel ni Branco, doom la am, 3 fan rek la ci teg ñëw ànd ak ñun. Xale yi def nañu ay sacrifice yoo xam ne ñu bari sax xamuñ ko. Ibou Faye, tànk bi da doon métti, agent am sax bëggul woon mu ñëw, waaye dafa forcé ngir ñëw. Dinañ continuer daal di liggéey ngir ëllëg.
Et son agent ne voulait même pas qu'il joue, mais il a dit il va jouer. Et on va continuer à travailler pour l'avenir.
Mu nekk ku ràññeekuwaat ci gile jogante, Jean-Jacques Boissy dugal 40 poñ loo xamante ni ba Afrobasket bi tàmbalee ci édition ba léegi ñi ngi koy doog a gis. Moom nag médaille d'or la doon wut, waaye ci médaille de bronze bi lay mujjee. Ca conférence de presse nag xolom tooyoon na ba muy yëkkati yile kàddu.
Je pense que
Dama bëgg lool sport bii di basket, bëgg tamit Afrique, bëgg tamit sama réew Sénégal. Moo waral saa yu mu duggee ci terrain damay xar suma tànk tubéy ngir mën a représenter bu baax a baax équipe bu may munti jouer. Tamit noonu laay def, jouer bu baax a baax a baax, teewal sama réew, teewal Afrique, teewal également sport bi nga xam ne moom laa bëgg.
L'équipe nationale.
Ci noonee kon Sénégal daal di jëlaat médaille de bronze, mu nekk ñetti édition yu tegloo gannaaw édition 2017 ak 2021.
Soda Thiam, ñu koy gërëm. Gannaaw Afrobasket bi nag bu mu jeexee, joxe nañu récompense individuelle yi joueurs yi ci gën a ràññeeku, maanaam bokk na ci waa Sénégal capitaine bi di Branco Badju. Moom sax mu ngi ci cinq majeur bi, maanaam juróomi joueur bi gën a xereñ ci tournoi bi. Moom Brancou Badio tamit moom mooy meilleur tireur à trois points, nekk meilleur scoreur, maanaam ki ëpp lu mu dugal ci Afrobasket bi. Buñ jógee ci basket bi, wax ci wàllum football ak fële ca bitim réew, championnat yi tàmbalewaat na. Deuxième journée bu Ligue 1 ca France, Lorient moom moo daan Rennes bu Habib Beye 4 bal ci dara. Rennes nag ñoom dañu amoon ñaari joueurs yoo xam ne rouge nañ leen, ñu wéyal match bi à neuf, ba tax na ñu daan leen daan bu métti bi. Ci waa Rennes, waa Lorient nag, Sambou Soumano di doomu Sénégal moom moo njëkk a dugal gannaaw bi ñu jongante 45 minutes. Lens dem fekki Le Havre, daan ko 2 bal ci 1. Toulouse daan Brest 2 bal ci dara. Strasbourg moom tamit dafa daan Nantes 1 but à 0. Jóge France dem ca Premier League bu Angleterre ak doomu Sénégal yi ràññeeku, bokk na ca Crystal Palace Ismaël Sarr mi nga xam ne kon début de saison bu baax lay def jamono ji. Moom moo njëkk a dugal seen digganteeg waa Nottingham Forest ci ñaareelu journée bu Premier League bi bu ñu jongante 37 minutes, waaye ñoom ñi dañu mujj a tembo un but partout. Everton bu Idrissa Gana Gueye mi nga xamee ne jongante na match bi yépp, moom dafa daan Brighton 2 bal ci dara, waaye ci match boobee Iliman Ndiaye moo ci gën a ràññeeku, moom mi nga xamee ne kon gannaaw bi mu dugalee bu ñu jongante 23 minutes, mooy premier joueur bi dugal but ci seen stade bu bees bi nekk ca Hill Dickinson Stadium bu Liverpool, mooy stade bu yees bu waa Everton. Kon Iliman Ndiaye mooy doomu Sénégal bi, moom mooy joueur bi njëkk a dugal ci stade boobee. Idrissa Gana Gueye kon ma fàttali leen, moom tamit jongante na ci match bi yëpp. Fële ca Allemagne la ñuy wéyal ak première journée bu Bundesliga. FC Cologne moo dem fekki Mayence, daan ko 1 bal ci dara. Mönchengladbach ak Hambourg ñoom dañoo def match nul, zéro but partout. Fële ca Italie la ñuy wéyal ak Cagliari Fiorentina, un but partout. Como moo daan Lazio de Rome 2 buts à 0. Jeexale ko ca Liga bu Espagne ak jamono ji Real de Madrid moom mooy daan ki nga xamee mooy Oviedo 3 bal ci dara. Ñoo ngi ci 95e minute de jeu. Yeneen jongante yi bokk na ci Villarreal mi daan Girona 5 buts à 0. Villarreal foofee la doomu Sénégal bi di Pape Gueye di jongante, moom nag joué na titulaire, génn bu ñu amee 66 minutes ci match bi. Real Sociedad ak Espanyol Barcelone deux buts partout. Osasuna daan Valence 1 bal ci dara. Mbokk yi, fii lañu yem ak yéen ci sport weekend bi. Amoon mbégte doon ci ànd ak yéen.